Ñëppay ñam, amul ku dul ñam. Doole ji boo Cité Lamy. Ñëppay ñam, amul ku dul ñam. Doole ji boo Cité Lamy. Kenn duñu tee, dañuy dem.
ASC Djibo.
Cité lañu dëkk, duñu ruux.
Ragal dëkku fii, kenn duñu tee, dañuy dem.
ASC Djibo.
Cité lañu dëkk, duñu ruux.
Ragal dëkku fi.
Kenn du la fàtte, yow mi daan dalal suñu xel. Tey kenn du wax Djibo te xel demul ci taala. Gore ba dee jiitu nga ñu, ñaanal la rek a des. Yàgg nga ñu ñiital ci lëndamaayu nawetaan. Coupe maire, championnat, départemental ak régional, régional ak phase nationale yi. Football foofu góol dërëm bi du génn gaal gi. Référence la fu ñu lay jëleeti. Dëkk bi yëpp séddee nañu sa jàmbaar.
Kenn duñu tee, dañuy dem.
ASC Djibo.
Cité lañu dëkk, duñu ruux.
Ragal dëkku fii, kenn duñu tee, dañuy dem.
ASC Djibo.
Cité lañu dëkk, duñu ruux.
Ragal dëkku fi. Équipe bi xam nañu Djibo, dëkk bi yëpp ko namoo. Fan si mësuñu xaddi ndax dem nañu dikk ak doole ju bari. Bëgguñu defet, songuñu dootoo ko defaat. Naanal sa bisaab. Équipe bu mag bi nga dajeel, bal bu romb doo ko gisaat. Let's go. Gardien bi pare na, défense bi aligné, tegal ma bal bi ñu bërëng. Djibo du sàggane football, coach bi pare na, ndama ko yëkkati. Du ñàkk noon naka ku ne xame noonu ku mu mën a doon. Ñaara mën kenn te ñett du bëre, histoire football a demee noonu. Kenn duñu téye, waaye ñu ñaan bur Yàlla jële fi pexe noonu. Bu deret tuur ñu wane fulla ji ñu yàgg wane ci sunu zone. Kenn duñu tee,